Jéggalu nañ la, yónnee la message, nga ñëw ba ci biir nit ñi, nga lire message bi, benn wax ji bon newu ca, nga walbatiku nag naan la Sëriñ Babacar Sy waxoon de laay wax, dama naan ah ñi baax ñee nga Maroc. Loolu mooy la nga tàmmoon ci ku baax ki nekkoon Maroc. Dafa waroon wax ne ki baaxoon ci man de nga Maroc, waaye kii kay yaxati alimalaan defagu la dara, xanaa dalaa joxut ci li la Macky Sall doon jox. Loolu la ñuy bëgg a mën a liir ci sa wax ji, ndax nag am na loo xam ne kii jooy doo nga ko xam, waaye koo seen kuy jooy moom xam nga ne xam na li muy jooy, da la ko naqari moom doo nga ko xam. Lan la ko Macky Sall doon defal, looloo jar a laaj. Est-ce que loolu lu jaadu wala looloo jar a laaj? Est-ce que kii da ko koo defarul, looloo jar a laaj. Léegi nag ñun daf ñuy bàyyee ay est-ce que, est-ce que, est-ce que yu dul jeex du xaaj, est-ce que, est-ce que yu dul jeex du xaaj, waaye daf ñuy bàyyee est-ce que, est-ce que yu ci këri diine yi, këri diine yi Sénégal yëpp. Macky Sall amoon na fa ay nit ñoo xam ne jàpp na leen, defal leen, wala mu man mane leen man manee goo xam ne seen yoon nekkatul ci peuple Sénégal. Tariixa ba ñu nekk sax seen yoon nekkatul ci, donte la ma ngay yàq tariixa ba. Ñoom li am solo mooy di fekk ñoom ña ngay lekk di jour di naan di mandi, luñ bëgg ñu am ko rek, dañuy taxaw temm ci nguuru Macky Sall gi na sax. Macky Sall woote na fii ay doomu diine, ay këru diine taxaw ne ko ba gëmmal dóor, kii ne ko xoolal dóor, te ñoom ñëpp ku ci ne sa maam kilifa la woon ci dëkk bi, boo xam ne yow bu la Yàlla woon ne la lan nga bëgg, nga ne ko xeetu Sénégal dem aljanna. Ñoom ñu taxaw ne Macky Sall dóoral xeetu Sénégal. Jikko yooyu mu bàyyi woon, jëloon nit ñi doon rey, yàq askanu Sénégal, di jël alalu Sénégal di ko jox waa bitim réew, jël alalu Sénégal jox ko ñenn ci biir réew mi. Dama ne Macky Sall bi mu fii ne demoon na ba naafiq yi, ñi bëgg lu yomb ak ñi bëgg alali àddina yëpp dañoo faroon ak moom. Rongoñ yooyu ñuy jooy te amatuñ ko mooy feeñal lii. Dama ne wax ji diggante sëriñ bi ak ñi doon defar tali bi ak préfet ba ak message am bi warutoon ñëw sax ci buntu néegam, parce que wax ji jeexoon na bu yàgg. Wax ji dafa waroon a gàtt bu yàgg. Wax ji bu sëñ bi yëgoon ne moom yoon ni moom la waroon, kon wax ja dana jeex. Waaye yëg na loolu. Xam ngeen lu mu yëg leneen mooy dafa am lu ko manqué lu daan jóge ci Macky Sall, parce que joxut benn preuve buy tax mu wax loolu. Kon liñ ko doon jox ak lañ ko jox ak nan lañ ko ko joxee, est-ce que lu jaaroon la légalement lu sëriñ si war a am, wala salaire la amoon di liggéey ci état bi ñu koy fay? Ñun ñëpp xam nañ ne tax mu ne Macky Sall daa baaxoon du salaire.
Am na ñoo xam ne jafe-jafe néew kàttan mi ngi ci ñoom, te li ko waral mooy sunguf yi nga xam ne ñi yenn si ñaankat yi ñu ngi koy joxe, muy am ay garabi tubaab, moo tax mu yokk néew kàttan. Ndax képp koo xam ne yaa ngi sëy ak sa soxna di gis ne sa bopp bi day, boo noppee sa bopp bi day metti, sa nopp yi di riir, xamal ne garabi tubaab ngay jëfandikoo. Moo tax bi ñuy bindee kaamil jox sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ñu ko. Fas gi nag dama yàgg a wax, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, awrawu lax, awrawu nooy, wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la, wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la, soo takkee fas gi 2 waxtu nga tàggoog moom. Fas gi nag la ma yàgg a wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la ma waxoon ci fas gi, ma bàyyi koo joxe. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maa ngi dellusiwaat, dama am appel crédit, vocal bi dagg. Jéemal tàmbale rek fi ma yemoon ci explication ni ma gisee, ni ma jàngatee mbir mi. Mooy léegi ñi jóge ci këri sëriñ yi tudd ay doomi sëriñ, te la Muxtaar Sekk bu Mbooro waxoon cib sëriñ daanaka moo fi des léegi. Nee na tey ma dib sëriñ, tey nga dib sëriñ, akub sëriñ du benn. Mu ne tey ma dib sëriñ, kooku bu déparé saak ba mu yor ay reen ak i xas ak i xonjam moo cay nekk. Moom bu doon sagum kër gu mu njëkk a dugg musiba la fay fekk, commencé génnay gàllaajam ndax mu am fa place. Tey nga dib sëriñ, ab sëriñ ñu koy jur, waaye ba mu màggee la génn kër baayam, baayam dem ba dee, taalibe yi xëcc ñëw ne ko kaay, sa baaya fi newoon te yaa fi mag, ñëwal toog fi. Mu ne sëriñ boobu nu muy def nit ñi mooy peralum ganaar la leen di def, coow ji am fulla ba topp ndey ji lay cop, ñu fekk ya amut fulla, kër ga tasaaroo. Mu ne ab sëriñ jàng lay njëkkee, boole ci xam, teg ca xàmme. Lii di bëgg fees ci penc mi nag, man jàpp naa ne sëriñ see ko mën a régler, ndax jamono bu sëriñ waxee, sëriñ si ne pat, taalibe yi wax, ñu bëgg ñàkkal yar taalibe yi, parce que dañ naan ma ngay tontu sëriñ ba. Sëriñ ñaari tànk, taalibe ñaari tànk, ñaari nopp, ñaari loxo, ñun ñëpp ñu yem ca Yàlla. Bu nuy joxante cër ci jikko lay doon, mais du ci kaam ñaari loxo di plus wala ñetti bët. Kenn amu fi ñetti bët, ku ne ñaar nga yor. Waaye jamono bu jikko yàqoo ba nga tolloog ñi la war a tontu, buñ la tontoo dañoo war a xam ne li nga wax, waxi ñooñu la, ñooñu nga ko wax, ñooñoo koy tontu. Waaye dañ koy walbati nag, daal di koy gonfale, Indi làqoo ji mag ñi. Foo ne nii rek ñu daal ne Alaaji Malik, Sëriñ Tuuba, Baay Ñas, nangam nangam, lima leen a lim ba nga xam ne ñi yalwaan sax ñoom ñoo leen dàq lim turi sëriñ soosu. Waaye buñ ca paree ci jamono bi ñuy wax ci mbooloo mi, jikko yi ñooñu nañ comporté woon ak mbooloo mi, seen yoon nekku ci. Xam nga yàqu jikko, man li ma jàpp, nga doon sëriñ wala nga doon doomi sëriñ mbaa nga génne ci kër gu baax, coowal dañuy defare yoon woo xam ne yaa cay jaar, say taalibe jaar ci, Sénégalais yëpp jaar ci, coow loolu indi wax ji ci penc mi, loolu jikkoy kër ga nga jóge moom yoroo ko, yoroo jikko jooju. Sa tool lañ jël ngir defar aw yoon, nga waroon a maye sa tool, bu dee da ngay topp ndoor ñi ci sa gannaaw ñi nga donn, maye sa bakkan, maye sa deret ngir xeet bi, may leen sa xam-xam, may leen sa wilaya, may leen sa daraja. Waaye lu ñu coof ci sa tool ci reete moo indi coow ci pénc mi. Coow loolu nag fan la jëm? Mooy la olof doon wax naan, la Muxtaar Sekk bu Mboro doon wax naan, léegét bu wunnee yokku. Man dégg naa ci kàddu yi waa ji loo xam ne Yàlla xam na ko, musuma dégg ne waxoon na loolu. Vulgaire violeur, musuma dégg ne wax na loolu, Yàlla xam na ko. Ndax man nag wax dëgg Yàlla, li ma leen wax léegi rek moo ci ne am na sëriñ soo xam ne moom siiwuñ, moom bëgg siiwee tax ñu attaqué Ousmane Sonko. Léegi nag ñu ñëw ci leneen. Beneen point bi ci topp mooy gis naa nit ñi sulli loo xam ne vulgaire influenceur des enfants ñëw ci aéroport di tàggu ay xale, xale bu jigéen bu ndaw, kilifa gu toll néew ngay fóon loxoom ba pare nag taxaw ci penc mi, nit ñi wër la, nga naan vulgaire violeur, vulgaire violeur. Bu loolu passé nag mooy nga defaat beneen jikko boo xam ne kenn mënu koo Siise, mooy gaaruwaale. Ka baax ma nga Maroc. Yaa jigéen ñi de ñooy def loolu, jigéen ñi ñooy def loolu. Nit day wax wax ju leer, kilifa day wax waxi fulla, kilifa day wax wax joo xam ne day wax wax ju am maana. Kane Maroc nag, ñane Maroc bari nañ, waaye ka ko tax di wax mooy Macky Sall. Macky Sall de lim def ba dem Maroc, ku ne baax na rek sa doom da caa bokkut, sa taalibe bokku ca, sa niti waa réew it bokkuñ ci. Loolu ku dëkk Mali ma ko doon, man yaakaar naa ku dëkk Mali sax li Macky Sall defar na laa naqari. Nga jóge ci askan wu rëy, askanu xam-xam, askanu njàng, askanu woo xamante ku ne bëgg nga caa bokk. Ku ca bokkul bëgg nga caa am xam-xam, ku ci amul xam-xam bëgg nga caa am xame, ku ci amul xame bëgg nga faa am soxna, bëgg nga faa bokk. Buñ ne loon foo jóge nga ne kër sàngam sax, nit ñi xoolaat la ndax ndaw giñ la ndaw ci loolu. Nga bokk ci askan woowu, yoon wu ñuy defal xeet bi nga bokk tax ngay génn ba nar a indi coow ci dëkk bi. Loolu du indi coow. Man li ma jàpp mooy bëgg a jaay sa bopp la pour ñu xam la. Yéen ñi dégg wax ji, bi ci njëkk mooy gaaruwaale bi. Ñaareel bi mooy ki dem Maroc lan la def Sénégal yi ba Sénégal yi yóbbu ko Maroc. Kooku lan moo jar fàttali ci moom ba naan ka baax ma nga Maroc? Loolu gaaruwaale, loolu du waxi, du jëfi kilifa. Yoon wu jaar ci sa tool, kilifa du ci xeex, ndax xam na lan mooy njariñu yoon, lu ca Yàlla wax. Man yaakaar naa ne bari na kilifa yu ne Sénégal tey bu ñu leen woon xaaj leen seen kër gi yoon bi jaar fi, ñu nangu ko. Histoire bi fi mu jógee dafa war a jar xool. Ku bëgg Sénégal doo def loolu, waaye ku bëgg Sénégal doo gis ku lor Sénégalais ba rey ci 80 nit ci sa nguur, alal ju bari sànku fi, Sénégal yi génne lañ nga koy tagg. Xool leen ñaar yi mu boole, ki gën a bon ci Sénégal ba Sénégal yi xëy génnee ko, moom lay tagg ne ka baax ma nga Maroc. Waaw, bu dee ki baax ma ngi Maroc, ki baax it na ne fii, na mayee ci toolam bi fa yoon wu jaar jàmm na ñooy. Te defe naa message bi ko préfet bind moo ko liir, amul dara ñàkk teggin bu ci nekk. Dañ laa bëgg a fay nga ne fayu ko woo, ñu wax na la li ciy dem yëpp danañ ko def, nga gindi indiwaat leneen ne sëriñ diw nee na woon nangam nangam, ba pare daal nekk ka baax ma nga Maroc. Wax ji yëpp foofu la, foofu loolu li fi sulliku yëpp loolu la. Yoon wu ñuy defal say taalibe, bu dee sëriñ nga, yoon wu ñuy defal sa taalibe yi maam, sa taalibe yi baay, sa waa réew, say doom, say jarbaat, say sët, say jabar ñooy jaar ca yoon woowa. Man de bëggoon naa coow li jóge ci leneen lu dul loo xam ne yow sa wari gar la woon nga xotti saw yoon, maye ci réew mi yoon ca sa biir tool bi. Man de fi wax ji jógee, wax dëgg Yàlla xeeb naa ko. Fi wax ji jógee ruslu naa ak man. Man damaa jàpp ne wax ji daa waroon doon wax joo xam ne dañ naan dañoo ñëw ci toolam dagg ci tuuti, mu ne nañ ca dolli, comme yoon lañ koy def, comme hôpital la, comme école la, comme nangam la. Am naa cër ci réew mi, kilifa laa ci réew mi.
Lu ñuy defal waa réew mi war naa caa taxaw. Réew mi sama njaboot a fi ne, samay taalibe fi ne, samay mbokk a fi ne. Man de loolu la, baat boobu laa gënoon a rafetlu ci dañoo jël ci sama tool moo indi coow lii. Te yow préfet bi ñëw na jéggalu la ne la dañ lay dédommagé, nga ne non, laajoo dédommagement kay. Wax dëgg Yàlla, xanaa loolu waroon naa def mu jeex. Comme laajoo dédommagement, demal defaraat sa giri mu jeex. Dafa am loo xam ne moom lañ waxut te bëgg koo wax te mënuñ koo wax, waaye nag ñu ngi koy bëgg a xam te waxaguñ ko, ndax yenn comportement yi moom nëbb li nekk ci sa xol bi la, bëgg wax li ci sa làmmiñ wi kese, bëgg wax li ci sa làmmiñ wi kese. Waaye li ma waxoon sànq rek, kenn yoru fi ñetti bët ak ñetti loxo, ñun ñëpp ñoo yem ay cër. Lu sa xel mi xaw a daj rek, xel nit ñi xaw koo xalaat. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di waxaat inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ana Yàlla musal ñu ci jafe-jafe yi réew mi, defal ñu fi ay xéewal. Waaye di ñaan bu kilifa waxatee na ko kilifa tontu, ndax jàmm ne ñooy. Wala bu kilifa yi waxati na wax wax joo xam ne ku ko dégg daal di cay kontaan, sa yaakaar bañ a yàqu ci ay kàddoom. Dafa am loo xam ne kàddu yu yàq, yaakaar ju yàqu la ci taalibe, yaakaar ju yàqu la ci ñi njilif, yaakaar ju yàqu la ci fa nga bokk. Penc maa ngi bëgg a bëri pëccëxoo, te kër yi ñu yaakaar bokk, ndem yaakaar Yàlla rek lañ koy def, waaye yaakaar ji xam nañ sens bi ma ko jëlee. Ndax bu fekkente ne da ngeen a bokk benn tool, ka la ci ëpp gerte, yaakaar nga ne moo la gën a xam gerte. Diine jii ñu bokk, ay këri diine lañ wax, kër yëpp diine la, waaye buñ ne këri diine am yu xel yi daj, kon tuddee nañ leen ko, am nañ ci cër. Bu fekkee chaque fois bu penc mu pëcc ko ci këri diine yooyu la kenn jóge ñëw wax, taalibe yi tontu la, coow na ne kur. Bu yàggee dañuy bëgg a sikk deru taalibe yi. Ñiy génn ci penc bu ñu ñëw, nañ jël téere yi seen maam bindoon, ñu liir ko ci penc mi, kenn du ci teg baat, wala ñu jël téere bi du Yàlla boole, ñu liir ko ci penc mi, waaye seen waxi bopp lañ feen di làqoo sëriñ si.
Waaye li ma bëgg a wax mooy Macky Sall rek moom la jikkoom yàqu. Nit ki bu jikkoom yàqoo day yàq ñu bari. Barki dem maa ngi waxtaan ak benn waaye di wax Macky Sall nan lay def doomu aadama. Loolu nag am na ku ma ko déggoon mu wax ko ci télé, waaye damaa dem di ko seetlu nag ba fekk na exactement noonu lay def nit ñi. Macky Sall da lay fekk ngay xutba te dafa sàngara dafa xaraam, mu fexe ba nga ne sàngara léegi xaraamut, nga dem defee ne génn nga ci, mu woo la ne la demal ci ñi nga ko doon xutba nga naan ko seen kanam. Gis nga yi ñuy gis nii muy dérapage yoo xam ne ki ko def jaaduwut sax ci moom, te ñun ñëpp xam nañ ne wax ji waruloon a jóge ci kilifa gu toll nii. Li ñu déranger ñun ñëpp mooy wax ji bu ma ko waxoon du mujj fenn, man du ma dara, waaye moom dara la ci réew mi, ci dara la jóge, ci famille dara la bokk. Waaye lan la ko Macky Sall def? Tàmmal ko loo xam ne Macky gëj gim fi gëj tax na mu feeñal ci làmmiñam loo xam ne ñun ñëpp xam nañ ne Macky amaloon na ko njariñ. Mais li ko Macky amaloon njariñ tax na mu muur ay bëtam moom bañ lor gi Macky doon lor peuple Sénégal yoonam nekku ci woon. Gis nga jikko yooyu, nit ku bon li tax baaxut a ànd ak noonu la lay def. Da lay yoral sa kër, yoral la sa bëgg-bëgg àddina yëpp, di la neexal, di la man-manee, jox sëriñ si ay oto, jox leen ay passeport diplomate. Kër gu ne mu ñëw fa seet fa ñoo xam ne dana leen mën a manipuler, fajal leen seen soxla yoo xam ne ci Yàlla la ñu ko yaakaaroon ak ci taaliba yi, defal leen lu rëy rëy, ñooña des ca loola. Gis nañ fi Ousmane Sonko jëm ci këru diine, avant mu yegg doomi sëriñ ba sàcc ci fooy baayam, bind publicité ne baayam moo ne bu fi Ousmane Sonko ñëw jullee si fi aljuma. Manipulation yooyu moo am ci këri diine yëpp ci jamonoy Macky Sall. Loola nag mooy loraange bi des ci ñun ba tey. Moom nag ci lan lay wax? Mooy njariñ bi ko Macky Sall amaloon kese. Waaye yoon woo xam ne benn société moo koy liggéey pour defal ko peuple Sénégal, ngay kilifa ci peuple ba, coow la am ca. Coow sax amu ci ndax ñoom jéggalu nañ la, yónnee la message, nga ñëw ba ci biir nit ñi nga lire message bi, benn wax ji bon newu ca, nga wal bitig nag naan la Sëriñ Babacar Sy waxoon de laay wax, dama naan ah ñi baax ñee nga Maroc. Loolu mooy la nga tàmmoon ci ku baax ki nekkoon Maroc. Dafa waroon wax ne ki baaxoon ci man de nga Maroc, waaye kii kay yaxati alimalaan defagu la dara, xanaa dalaa joxut ci li la Macky Sall doon jox. Loolu la ñuy bëgg a mën a liir ci sa wax ji. Ndax nag am na loo xam ne kii jooy doo nga ko xam, waaye koo seen kuy jooy moom xam nga ne xam na li muy jooy, da la ko naqari moom doo nga ko xam. Lan la ko Macky Sall doon defal? Looloo jar a laaj. Est-ce que loolu lu jaadu wala looloo jar a laaj? Est-ce que kii da ko koo defarul? Looloo jar a laaj. Léegi nag ñun daf ñuy bàyyee ay est-ce que, est-ce que, est-ce que yu dul jeex du xaaj, est-ce que, est-ce que yu dul jeex du xaaj. Waaye daf ñuy bàyyee est-ce que, est-ce que yu ci këri diine yi, këri diine yi Sénégal yëpp. Macky Sall amoon na fa ay nit ñoo xam ne jàpp na leen, defal leen wala mu man mane leen man manee goo xam ne seen yoon nekkatul ci peuple Sénégal.
Tariixa ba ñu nekk sax seen yoon nekkatu ca, donte la ma ngay yàq tariixa ba. Ñoom li am solo mooy di fekk ñoom ña ngay lekk di suur di naan di mandi, luñ bëgg ñu am ko rek dañuy taxaw temm ci nguuru Macky Sall gi na sax. Macky Sall woote na fii ay doomu diine, ay këru diine taxaw ne ko ba gëmmal dóor, kii ne ko xoolal dóor, te ñoom ñëpp ku ci ne sa maam kilifa la woon ci dëkk bi, boo xam ne yow bu la Yàlla woon ne la lan nga bëgg nga ne ko xeetu Sénégal dem aljanna. Ñoom ñu taxaw ne Macky Sall dóoral xeetu Sénégal. Jikko yooyu mu bàyyi woon, jëloon nit ñi doon rey, yàq askanu Sénégal, di jël alalu Sénégal di ko jox waa bitim réew, jël alalu Sénégal jox ko ñenn ci biir réew mi. Dama ne Macky Sall bi mu fii ne demoon na ba naafiq yi, ñi bëgg lu yomb ak ñi bëgg alali àddina yëpp dañoo faroon ak moom. Rongoñ yooyu ñuy jooy te amatuñ ko mooy feeñal lii. Dama ne wax ji diggante sëriñ bi ak ñi doon defar tali bi ak préfet ba ak message am bi warutoon ñëw sax ci buntu néegam, parce que wax ji jeexoon na bu yàgg. Wax ji dafa waroon a gàtt bu yàgg. Wax ji bu sëñ bi yëgoon ne moom yoon ni moom la waroon, kon wax ja dana jeex. Waaye yëg na loolu. Xam ngeen lu mu yëg leneen mooy dafa am lu ko manqué lu daan jóge ci Macky Sall, parce que joxut benn preuve buy tax mu wax loolu. Kon liñ ko doon jox ak lañ ko jox ak nan lañ ko ko joxee, est-ce que lu jaaroon la légalement lu sëriñ si war a am, wala salaire la amoon di liggéey ci état bi ñu koy fay? Ñun ñëpp xam nañ ne tax mu ne Macky Sall daa baaxoon du salaire. Loolu nag moo jara moytu, looloo tardé loolu réew mi. Loolu lañ bañ ci ñii, loolu la ñuy bañ. Duñ jox kenn koo xam ne du da ngay liggéey, ku liggéey di nga am, ku liggéey ñu fexe nga am liggéey. Alal ji ñu am, sama vocal bi passé wax naa ko ci barki démb, am na ku doon tagg Macky Sall, ma ne ko lim fi def dañ ko jox njëgu gëléem mu dem jënd ginaar, mais xaalis beneen bi des bi yàqu moom da Sénégal dafa doyali pont wala doyalu ay pont. Ñun dañoo am sérieux problème. Problème bi ñu am nag mooy lii, bat bu set coow li ñëw ci penc mi, gars yi wax nañ ko ba tàyyi, robinet yee fatt, affaire bi du sago. Waxi yoon diggante yàgg préfet ñay defar yoon wa lu ko indi ci mbooloo, la la metti du loolu, la la metti du loolu. Li la metti ba ngay wax ne Macky Sall mi baaxoon dem na, loolu du yoon wi, non du sa yoon wi ñu yàq, parce que bu doon yoon wi la ñor da nga naan nañ la fay. Ab grillage yoon ñu ne nañ ko yëkkataat, nañ ko nangam, kaa ñu defal la ko nga bañ, nga ñëw ne ki baaxoon dem na. Bu doon sax dañ luñ la forcé la, bu doon dañ na duñ la démarché démarché. Waaye nag li ñu am solo mooy nanu Yàlla dimbale ba Sénégal ñu mel ni Macky Sall, xeet wu mel ni moom dootuñ ko yor. Loolu tax ñun ñëpp ñu war a xaraat suñu tànk tubéy, am fulla ju ëpp ji ñu amoon, ànd ak Ousmane Sonko, ànd ak ñi nga xam ne projet bi lañ yor, ànd ak Pastef, jublu ci Sénégal. Moom duñ xaddi, duñ tàyyi, duñ nelaw, duñ sonn, duñ bàyyi lu dul ñun ñoo jël réew mi, toog ci palais bi di doxal niñ ko bëggee. Liñ fi bëgg a doxal dara fi doxut, parce que ca bopp bala am ñu ferenkalaayu wala ñu fa ferenkalaayu ñu dëw yi seen xel yi, sàcc seen xel yi, dugal ko ci poos yóbbu di ko def loolu leneen. Mu ñëw taxaw weddi boppam digg bëccëg lan waxoon ne moo koy def. Daf ne ki def caay-caay bu séenee ko yor yet day daw, waaye ki sàccu defu dara yet bi jëm. Waaye képp kuy sàcc réew mi, kuy yàq alal réew mi, kuy bunu ko waa Sénégal, boo ma séenee ma yor yet boo nga daw. Sama bale baa ngi, damay bale mboolem lu fi bon. Ñëw jël bale bi congelé ko ci biir bureau, taxaw ne dootuma bale dara, Sénégal ci jàmm laa koy yor. Jàmm ju àndut ak bale man musuma koo gis. Kër sax buñ ko bale bu yàggee musiba am. Mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla musal ci jeexiti Macky Sall ak réew mi ñim fi yàq. Lii dafa jaadu woon ci am yambar mu mel ni man ñu manipuler ma ni pape kilifa ku jàng wala nga dëkk ci kër gu jàng, te dafa bari nag léegi kër yi diina yëpp boo fa demee Macky Sall am na ñu fa manipuler ba ñuy defi toj-toj, ba léegi toj-toj yee feeñ. Gëmal dóor, xoolal dóor, doxal lu la neex, bul fi bu fi Sonko ñëw, kii bu ko fi tudd, lu ne def nañ ko, lu ne lu ne ñiy lekk dafa yomb a xàmmee sax, ñi doon lekk alali askan Macky Sall da leen ko jox, dee leen xool rek askan day jeex a gudde, yeneen dina ñëwaat, yeneen dina ñëwaat, kuy bëgg a dee wéqu. Maa ngi leeral benn baat rek, damay bañ ñu jël sama baat yóbbu ko feneen. Ku jël vocal bi da nga ko booleeg bii. Xeet wu mel ni moom jubluwuma ci xeet bi mu bokkoo, xeetu politicien yu mel ni moom laa bëgg a wax. Xeetu politicien yu mel ni Macky Sall Yàlla buñ yoraat Sénégal. Waxuma xeetu deret wala xeetu waaso wala xeetu sant, déedéet. Xeetu politicien yu mel ni Macky Sall Yàlla buñ yoraat Sénégal. Loolu rek laa bëggoon a leeral, di leen jërëjëfal.